Lépp lu ñuy njëkk a dal rek ci res yu njëkk ji rek, nañ delluwaat ci Yàlla. Asabru inda saddamatil ula, loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon nañ fexe ba moytu bàkkaar yi bu bari, moytu njortu yi ñaaw yi, ndax njortu yi tam baaxut. Inna baada sànni ismun, inna baada sànni ismun. Alxuraan bu ko waxee rek dëgg la, te am na ñu koy def. 88 628 19 05 mi ngoog, fu la ci neex jaar ñu jël la ci kaw wala ci suuf. Bu la neexee jaar ci 19 bi, bu la neexee jaar ci 81 08. 88 628 19 05, boo ci jaaree ñu jël la ci kaw ci suuf. Tubaarkàlla, ñu ngi ñaanal bu baax sunu technicien bu baax a baax a baax. Acca, 88 628 19 05, fu la ci soob rek mën nga jaar, wala nga jaar 88 628 81 08. 88 628 19 05, am na ci kaw, am na ci suuf.
Mu dal di may fab yóbbu taal ki ma gisee la mataam sëriñ bi rekk a mata xam, tegtal ma yooni njariñam, ubbil ma bunti xéewalam, burxal ma boo ci ngërëmam. Ki ma gisee la mata xam, ki ma gisee la mata xam, tayee ma jar ba ma ni jar, fegal ma kor, sàmmal ma ngor, fayal ma mer, fajal ma mar. Ki ma gisee.
Ngi ànd ci émission wu jataayu asrar. Asrar mooy ay secret wala mooy ay mbóot, te mbóot yooyu dafay làmboo biir alquran, dafay làmboo itam sunna, danay làmboo itam ay tegtal. Mbokk yi, gis nga fi mu ne boo jëlee xasu xay, xasu xay wala sunguf bi, xasum xay ngay jël wala sunguf bi, nga daal di jënd bind faatee boo xam ne da nga koy ràbbalee ko in yàkkaadu. Boo noppee da nga koy def saafara, jël xasu xay bi xooj ci ndox mi, xooj ko ci ba mu yëbbu ci ba yàgg ci, nga jël ko nga sangu ci, sang ci sa njaboot. Diggante feebari sibru yi yeeg feebari tàngoor yi yaram yeeg feebari yu ndaw ndawaan yépp, danga ci mucc, sa njaboot dana ci mucc. Xasam xay ngay wut wala sungufu xay moom ngay wut, bind faatiha bi, jaxase ci wa in yàkkaadu ba mu jeex, nga ubbee ko basmala, tëje salaatu ala nabi boo man, nga jël sungufu xay bi wala nga jël xasu xay bi, nga jaxase ko ci, bàyyi ko ci ba mu yóbbu ci ba mu saf ci, nga fexe sangu ci, sang ci sa njaboot. Kenn du ko naan, kenn du ko naan, waaye dañ ci sangu, sangu ci sa njaboot. Boo ko def, incha allahu tabaraka wa taala, xeeti sibbiru ya nga xam ne day wàcc ci ñenn ñi wala ci xale yi wala ci askan wi, sa njaboot ñi ko def ak ñi nga ko defal danañ ca mucc incha allah. Xasu xay wala sungufu xay moom ngay jël nga boole ko ak moom. 88 628 19 05.
Ki ma gisee la mata xam, di ma xamal te duma fit, dolli ma xam-xam bu rafet, dolli ma gëm, dolli ma fit. Ki ma gisee la mataam, di ma yaral boppam ma yëg, yar ba ci man ba ma di yëg lu ma yëgul ne lu ma yëg. Ki ma gisee la mata xam, wan ma jamono.
Sa doom ji ci biir kër gi te nga bëgg mu gudd fan lool, dund ba jariñ la, loolu kenn ku ne bëgg na ko, muy doom bu góor bi wala muy doom bu jigéen bi. Da ngay bind waylun li kulli humazatin, wala nga bind wal fajri ba ci taxaw, nga baamtu ko, def ko téere, nga takkal ko ko ci ndigg wala ci baat, incha allahu tabaraka wa taala. Te sàmmonteeg moom bu baax ci wàllu téere bu réeré nga bindaat beneen defalaat ko, dana dund ba jariñ la. Maanaam dana dund, xale bi dana dund ba jariñ la, bi jaawam da nga ko gis incha allahu tabaraka wa taala. Ku am doom ku nekk, addi yaa ngi noonu, addee Serigne Saliou.
Taw lu mu taw ci tooli xol, ki ma gisee la ma taxam, mu ñor di xam-xam yu rafet, xam-xam yu àndaale ki fit, xam-xam yu dul yooyu rekk ki fit. Ki ma gisee la ma taam, sédd na ma xam lu rafet, ba duma yër lu lu rafet te duma gis lu lu rafet. Ki ma gisee la ma taxam, may na ma déggoog moomi wax ci ay waxi nam yu ma wax, samay waxi nay na mu wax.
Summa anzala alaykum min bahdil xammi amanatan nuasan yaxsha taifatun qad ahamatum anfusuhum yasununa billahi ila axiri l aya. Mbokk yi, summa anzala alaykum, summa anzala alaykum min bahdil xammi, su ko defee rek ay boobu itam nga am gone guy faral di am njàqare lu bare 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 bare. Mbokk yi, toujours nag li ñu lay jox su àggee, yaakaar naa war na leer ci sa xel, bu àggul it war na leer ci sa xel, ndax dafay am yoo xam ne dafay am adat al aada diyu dafa am solo lool ci liggéey bi.
Du ëpp du yées, su ëppee mën na gaañ boroom ki nga koy defal, su yéesee itam mën na gaañ boroom ci ki nga koy defal. Moo tax adaadi bi da nga koy respecté bu baax a baax a baax. Su ko defee nag, soo ko bindee boole ko ci maanaam ci adat boobu ñuy wax, moom itam da ngay wut ñetti xeeti sunguf yi, ñetti xeeti sunguf moom ngay wut, ñetti xeeti sunguf yi moom ngay wut nga boole ko ak moom. Bu sa gone dee tiit wala mag, gone gi bu dee tiit wala mag moo xam ne dafa tiit di am njàqare, moom itam moo ci gën a gaaw ci dindi ko. Xol boo xam ne dafay jax-jaxal, xel moo xam ne dafay jax-jaxal, wala sax guddi muy tiit, wala moom problème mu nelaw, wala moom jafe-jafe dal dal, yooyu gën naa gaaw ci dindi ko incha allah. Waradallahu alladina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran. Boobu itam gis nañ ne képp koo xam ne amee nga ay noon te tiit ci ñoom ñu liggéey la, wala tiit ci ñoom ñu faagaagal la, jëlal aaya boobu, waradallahu alladina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran. Boo ko jëlee incha allah tabaraka wa taala nga bind ko, da ngay wuti dàll càmmañ woo xamul kuy borom. Mbokk yi, adat bi nga koy bind nag 88 628 19 05 day am adat boo koy bind. Su ko defee nag nga boole ko incha allah.
Wal axirina Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Samba Diarra Mbay neena, Cheikh Samba Diarra Mbay neena, leer gu Yonent bi la fi def, mu juri leeram ku ko saf, mu ubbi xol bi ba mu waaf, dugal ci xambiri sangam, yow ma lastu na ko laaj nu ne ko.
Mën nga jaar ci 88 628 19 05. Mbokk mi, mën nga cee jaar, sunu technicien yéwénal na lépp tubaarkàlla. Mën nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Am na sang bu ci doon jaar wala ay sang yu ci doon jaar, waaye dafa amoon gàllankoor. Léegi nag gàllankoor bi dañ na, mën nga cee jaar, ñu jël la ci kaw wala ci suuf. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mbokk mi, tubaarkàlla, bu fekkee da nga am soxna wala nga am mag wala rakk wala baay wala yaay joo xam ne ak déggoo amu ci, déggoo amu ci, te nga bëgg koo noobale seen diggante yéen ñaar ba nga xam ne li ñuy wax mburoog soow ngeen ànd, tubaarkàlla, ngeen ànd ba faw faw faw, kenn du mën a jaar seen diggante, kenn du leen mën a taqale. Kooku da ngay bind xat saqafaha xubban, yaa suqa bidu xat saqafaha xubban, yaa suqa bidu xat saqafaha xubban. Mbokk yi, xam naa ne boobu moom dara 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 melul ni moom itam ci wàllu jubale wala ci wàllu noobale diggante ñaar. Ni wa alxaytu alayka mahabbatan minni siiwe ak taxawaay bi mu am ci wàllu noobale, ci bëggante ñaar ñoo xam ne noonu itam la yaa suqa bi du xat saqafa xubban, noonu la taxawee moom itam. 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05. Su ko defee émission direct la, boo wootee rek ñu jël la. 88 628 19 05, ñu daal lay dugal ci àddukaay bi ci kaw wala ci suuf, loo ci gën a taamu rek. 88 628 19 05.
La aan dëkki feneen palam palam, jafandu leen tey dëgëral, bu leen yolom kuy dëgëral, bu leen ko wax yolomalal, ku yolomal dal yolom. Këla gënal, këla gënal, moo la gënal, këla gënal, këla gënal, këla gënal, moo mata xam, moo mata am. Sëriñ bi gën ki ma gënal, moo ma gënal ki ma gënal, te moom ki gën ki ma gënal, am ko moo may mayu yaram. Jaayante naag moom ba ma tel bi teeki biir ku ma ci tal, moo ma ba kenn du ma la jël. Xol bi la fab joxub xolam. Shay'un min xasaa'isihi min yawmi alastu bi rabbikum ila waqtihi. Cheikh Samba Diarra Mbay nee na, Cheikh Samba Diarra Mbay nee na, waxtaan na ma ak moom ba ma tal, waxtaanu xol wu ngeen yëgul, bu ne mu tabbi sama xol, mu yombal.
Bu fekkente ne itam nit dalay wax ab safaan, maanaam nit ki dalay wax safaan ba fu mu toll, wala nit ki dalay xeex fu mu toll, wala nit ki dafa bëgg jiitu la, moom jaral na ko lu nekk, wala sax nit ki dafa la bañ, da ngay fexe ba am adadu turam, adadu turu ki la bañ moom ngay fexe ba am.
Adadu turu ki la bañ. Bu soobee sunu borom subhaanahu wa taala, Yàlla mën naa soppi xolam mu jublu la, Yàlla mën naa soppi xolam ngeen juboo. Su loolu amut it, mbañeel ko moom bu naree continuer, moom mën na wuute fee, mën na ko wuute. Mën ngeen a bañ a bokkati dëkk, wala ngeen bokkati tund, wala ngeen bokkati réew. Incha Allah, su Yàlla namee ci moom nag, day daal di soppi ak njub, day daal di soppi xol ba rek, ngeen daal di bëggante. Mbokk yi, loolu tubaarkàlla, des na ko liggéey, des na ko liggéey ci adadu turu sa noon, ci adadu turu ki la bañ, wala adadu turu ki nga xulool, wala adadu turu ki nga xam ne jàpp nga ne kii kat bëggut sa avancement, nga jël adadu turam. Incha Allahu tabaraka wa taala, lépp luy xeetu noonoo bu ko bàyyiwut dana génn, da ngeen sore ba faw, te sore ga moom moo koy indi. Yow mi ko def, Yàlla da la ci musal incha Allah. 88 628 19 05. Ku ci am noon rek bu la jaaxal lool, wala noon boo xam ne bëgg nga mu sori la lool ba faw ci dëkk ak dëkk wala ci réew ak réew, diggante sax dootu leen ko defati. Fexeel ba am adadu turam rek, adadu turam incha Allah. Ki la noonoo nag du caage nag ku ne lañ ko mën a def, waaye ki la noonoo te yow ëmbaloo ko benn ay yiw rek nga ko ëmbal, jàmm rek nga ko ëmbal, waaye moom noonoon na la fu mu toll bëgg lu la yàqal, bëgg loo xam ne itam doo ci jariñoo. Tubaarkàlla, soo ko defee rek ut adadu turam, kooku moo ci gën a gaaw incha Allah. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ki day laajte mu ne moom dafa am yoon wu mu jàpp. Yoon wi nag, macha Allah, kilifa gi yoon wu baax la, yoon wu neex la, yoon wu mucc ayib la. Xam naa na nga ko dem, amul benn gàllankoor booy def itam. Xam naa boo bëggee sax mu gën a neex, da ngay génne sarax. Sarax bi nag, da ngay jënd lu mat juróomi picc, juróomi picc, picc yi njanaaw yi di naaw, bu mu ci doon baax na, bu dee picc bu ndaw baax na, bu dee bu mag baax na. Nga ñaan sa soxla rek, bàyyi leen ñu dem. Loolu rek mooy sarax bi. Jëndal juróomi picc yoo xam ne da ngay ñaan sa soxla rek, bàyyi leen ñu dem. Incha Allah tabaaraka wa taala, da nga dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm.
Laa di woo ku dib alxaaji maa la woo boo léegi cheikh ku ma ci woo na ni labbayka mbaanaam di leen yëgal kii ma fi gis te kii ma gis ku ko fi gis tàndul ak moom ku ko gis gënu fi mbaasagul xorom ne ngeen malaat ki ma fi gis sangub jamono laa fi gis dal leen di ànd ak ki ma gis bu kenn déglu mu turam. Seyxu Seexi Ahmada kii maanu tegtal Ahmada te di fi kañ Muhammada ba mu dugal ko biir këram. Seyxu Seexi Ahmada, Seyxu Seexi Ahmada kii maanu tegtal Ahmada te di fi kañ Muhammada ba mu dugal ko biir.
Soo defee 88 628 19 05 mbaa nga def 88 628 81 08, su ko defee rek ñu déggante ci kaw wala ci suuf. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Aay bu am solo la. Waradallahu allazina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran xul kafa allahu muminina xitaalan wa kaana allahu xawiyan asisa. Boo ko jëlee rek, aay boobu mën na défendre ci wàllu noon, mën na défendre ci wàllu bañeel ak ci wàllu gàllankoor yi nga xam ne dafay dal doomu aadama tey jóge ci beneen doomu aadama. Ndax léeg-léeg loolu day am, da ngay gis koo xam ne dafay am duuful yaqiin, jaral ko lu ci nekk digganteem ak moromam, waaye aaya boobu mën naa sangewu. Gis nga li muy tekki sax, bu fekkoon xam nga ko ci alxuraan, loolu lay tekki. Yàlla dafay delloo yéefar ya ñu ànd ak seen mettitu xol, ànd ak seen mer. Loolu itam noonu la lay aare, ni mu aare woon jullit ya bu njëkkoon ba muy wàcc ca Màkkatal Mukarram wala ca Madinatul Munawwar, noonu la lay aarewaat yow mi nga xam ne def nga ko. Soo ko defee nag, da nga koy boole ak ay aadaat yoo xam ne moom nga koy jaxaseel, door di ko sangoo wala door di ko jëfandikoo. Léegi nag mbokk yi, mën nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 mooy jaarukaay bi. Su ko defee rek, loo bëgg ñu leeral la, ñu leeral la ko incha Allah. 88 628 19 05.
Wii waxtu yow lañu fitin, yaay tinu yaa fi kuñu tin, tinu fi kuy fekkew tagam. Buur Yàlla yow la wàcce tey, yaa hatte mbiri ba fi tey, sàmmal njaboot gi ku la fi fase du say giiru dundam. Ku déglu lii na xam ne lii Yàlla ko def, ku fekke lii te du far du mooyu lii.
Defu ko kenn muy boppam. Gumba gu nangaaral taxul mu gis Badar ba tey gisul jantu njaloor bu ñu wuril. Yoor yoor mu jàkkarloog jëm te gumba nag ba gumba jee. Gumba ci xol mooy wax du jee. Yàlla nañu am gis bopp du jee. Ci bëti xol ak yu kanam. Buur Yàlla mooy wane bu kenn defe ni boppam a ko wan. Gis gile ab cër la boon. Buur Yàlla moo joxe maam. Ku fekke kii te fekki kii, texe ne fii ba feete kii. May la ku Yàlla maye kii, des naa ak ña des ànd ak ña dem. Xut bu samaana ngi bu mat, jóg leen naat di yeyi mat. Ku jéem a gàntu nañi mot, di wey te xam til fu mu jëm.
Addiya Bamba ko jago, ku def ni moom di ko jago, ku ko deful
bu ko dogo bay mu attey mbiram. Addiya Bamba ko jago, ku def ni moom di ko jago, ku ko deful bu ko dogo bayil mu attey mbiram. Li tax addiya moo ko moom laay bëgg a wax te mooy boroom. Moo ko jagoo di seen moroom. Ne leen gannaaw mu ne kanam. Yëf la ca biir ak li ñu gis, te li ñu gis moo li ñu gis.
88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mbokki, sabisma rabbikal ala moom itam am na benn wala ñaari baat wala aaya bu nekk ci biir. Moom it mën naa yëkkati nit lool ba ca kaw, comme wa rafaanaahu makaanan aliyan ni muy yëkkatee, ak ilayhi yasadu kalimu tayibu, ak yaa ayyuhal lazina aamanu izaa tadaayantum ni muy yëkkatee nit. Ñaari baat yooyu wala aaya boobu mi ngi ci biir sabisma rabbikal ala. Waaye moom nag lay àndal, nag da ngay wut nag am loo jël ci moom, boole ko ak moom, nga def ko. Boo ko defee suul ko ci sa kër. Kër googa yow mi nga xam ne yaa ko def, waxuma la yow de, waaye waa kër ga sax danañu tiim, danañ yëkkatiku lool. Te li ciy firndeel mooy bariwaana kër goo gis borom kër ga ñu respecté ko, Yàlla jox ko am koom mu baree bari, Yàlla def muy dimbale, Yàlla def itam nag mu bëgg doomu aadama yi. Niiw na njabootam bu ñu amul taxawaay bi mu am moom it. Loolu niiw na, niiw na ci kër. Dem fekk góor gi tegu ci yoon di dimbale, am am am, waaye njabootam ñu suufe lool. Loolu yombut a gis, loolu yombut a gis. Moo tax ma ne la soo ko defee nga jël aay boobu ci sabbisma rabbikal ala, wala nga jël ñaari baat yi nga def ko ci nag. Ci wàllu nag lañ koy def, nag mooy nag yi di wëtt ci àll bi, moom lañ koy def. Xam naa ku koy def ku nekk nag da ngay fexe am nag rek bu soobee sunu borom subhaanahu wa taala. Ni nga kawee kër ga ko fay yeewoo, ndonte surga la sax, noonu lay kawee, noonu lañ koy bàyyee xel. Mbokk yi, li ma lay wax firnde bi yomb naa seetaan, yomb naa gis lool ci biir nit ñi. Képp koo fi gis rek muy dimbale, mu am taxawaay bu mag a mag ci jaam ñi, kooku boo ko dee seet ba ci biir njabootam, dañ leen di respect, dañ leen di bàyyi xel bu baax. Te loolu ñaare ndimbalul sunu borom mi ngi ci, waaye itam ñaan mi ngi ci. Bu fekkee yaa ngi ñaanlu, yaa ngi bàyyi xel bu baax a baax a baax ci tegtal yi ñu lay jox, na ndimbalul sunu borom amee ci loolu, liggéeyu waajur amee solo ci loolu, noonu itam la ñaan amee solo ci loolu. Da nga gis koo xam ne waajuram day liggéey bu baax, gis koo xam ne sunu borom da koy dimbale bu baax, waaye day am côté boo xam ne dafay xaw a na sax, maanaam dafay xaw a sàggan. Bu boobaa ñaan dafa des ci moom, dafa des ci moom. Waaye su góorgóorlu woon tuuti rek, gën a mucc ci cat, gën a mucc ci làmmiñ, gën a mucc ci pexe noonu, Yàlla mën na koo jotale mu récolter la waajuram liggéey, muy liggéeyu ndey boobu ñuy wax, la waajuram liggéey wala la nga xam ne moom la liggéeyal sëriñam pour mu mën caa jot. Loolu itam ñaare ñaan mën na koy tàggante. Lu ci tag rek ñaan mën na koo tàggante, ndax nit saa yu fonkee ak jaamu Yàlla rek lu bare bari dana ko yomb, waaye saa yu sàgganee ak jaamu Yàlla rek lu bare bare bari mën na ko am ba noppi te nam cay jote du nekk lu ko gënal. Ndax wërsëg moom da nga ci jot, waaye anam wa nga koy jote ndax dana la gënal wala du la gënal, kooku mooy mbir mi.
Fukki barab ma teg ca benn, fu ñu fa tol maa la gëm. Bakkan bu dee tàggoo di waaj, saafara de ñàkki galaaj. Soppe bi yow la ñu falaaj, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Buru di xar-xarle badal, malaaka si di bégal. Sëñ Bamba yow la ñu àndal, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Buru rocci ko banaaw.
Jama sama wane gannaaw soppe bi yow lañu faaw. Yàlla sa barke maa la gëm. Bu ñu ñoree yaram gi rob ruumaan di jaas lu nu durab. Sëñ Bamba yow lañu fa ngëm. Yàlla sa barke maa la gëm. Bu ñaari gaaya nee jaleñ di laajte neex nga ni jaleñ bégal nu mbég moom dootu deñ.
Boo ñëwee ci wàllu chiffre que tey boo jëloon tey Muhammad da ngay daal di am 99. Kooku bu fekkoon ne da nga koy adat di wàcce di ko màndaxee ci wàllu tabiatul arba yi muy anasul arba yi, da ngay fekk mu taxaw taxawaayu naar yu. Su fekkee jël nga tur bi kese kese rek boole woo ci tur waajuram, bu boobaa naar yu lay daal di taxawee. Su fekkee waajur yi ñëw na nag, mën naa wute ci wute nag waa ñaari waajur, ndax kee mën naa nekk Muhammad Ibnu Amina, kee mën naa nekk Muhammad Ibnu Khadija. Su ko defee nag soo jëlee ñaari tur yi, turi seeni yaay ak yooyu, moo tax yenn téere yi ci noonu la ñuy seete tabia yi, ci noonu lañ koy seete taba yi. Bu ko defee nag kooku nekk 99 boobu, soo ko dee wàññi moom dafay daal di def benn neuf rek moo ci mujj des. 99 soo ko dee wàññi par neuf dafay mujj nekk benn neuf. Su ko defee bu dee ci tur bi kese kese rek da nga koy daal di dugal ci tabaylaat baay, mu jox la naari yu, naari muy safara, biddiw bi daal di taxawee samsu. Moo tax gis nga ko ceet gi dafay daal di gaaw a ñëw, amul fenn foo koy ràbb wala foo koy laax. Waaye bu fekkee nag dafa nekk ci tur bi wala turu yaayam, su boobaa da nga koy tasxiir, maanaam boo ko tasxiir di ko wàññi par 12 par 12 par 12, bu desee 12 rek tabaylaat baay day ñëw 4 fois, maanaam day ñëw ci ñeenti kër, benn, ñaar, ñetti, ñeent, yooyu da lay génneel tabaay yi. Nga defaat juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, mu génne la tabaay. Nga def juróom ñeent, 11, 12. Gis nga ko mu taxaw ko ñetti xaaj yoo xam ne benn bu si nekk dalay waxal nit ki lu mu doon ak ay mbiram. Ñëw nag ci biddiw yi, mu taxawee biddiw samsu. Gis nga ko samsu boobu lay taxawee, nekk dimanche diggante 7 heures, 8 heures, 14 heures, 15 heures. Gis nga boo déggee saatul ula ci lay ay rek, am na ñu ko mën a ñu ko mënta trouvé ba tey. Saatul ula am na ñoo xam ne trouvé wuñu lan mooy saatul ula, waaye ñun bokk nañ ci ñi teel a trouvé saatul ula. Saatul ula mooy waxtu njëkk wi. Waxtu njëkk wi nag dafay am date ci waa heure montoor ci lay am, waaye bu am na noo ko jëlee rek, bu soo Yàlla da nga lekk guddi ko ba mu jeex te sa bëccëg du jeex. Am na noo ko jëlee itam da nga lekk bëccëg ba mu jëm ba mu jeex ba dugg ca guddi ga, waaye te fekk sa bëccëg du jeex. Yooyu moo tax saatul ula jara taamu pour xam ko dëgg-dëgg lan la. Léegi nag définir nañ ko ba siiw na ci lu bare bare bare, bokk nañ ci ñi ci njëkk a traduire, ndax saatul ula dafa nekkoon loo xam ne lu lëntoon la na. Am na ñoo xam ne une heure lañ koy jàpp ba tey jii may wax ak yow sax, am na ñoo xam ne une heure lañ koy jàpp. Saatul ula buñ la ko waxee da ngay jàpp ne une heure la, waaye déedéet. Saatul ula boo delluwaatee ci ñiy jàngale tabayul arbaa yi dana la ko leeral lan mooy saatul ula. Waaye fi mu ne bari waa na kuy koo koy laaj tey mu ne la une heure la, une heure la. 88 628 19 05. Loolu dafa am solo loolu, ràññee gi da am solo, ndax mooy tax boo seetee ci wàllu ceetu tur rek, tur kese kese ci wàllu biddiw doo si juum, rawatina nag boo seetee ci tur ak turu yaay doo si juum aussi. 88 628 19 05.
Xawnuka yaa muin bika nastain hazihi alxasidatu alxaj.
Foofu mooy numéro bi nga xam ne bu saa boo ko fëggee danaa la jël ci kaw wala ma jël la ci suuf, mooy 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ci kaw am na, ci suuf am na. Bàcc Diouf maa ngi lay ziare bu baax, di ziare sëñ Moussa Faye ak njaboot gi yëpp, di ziare soxna Nogay Ndiaye moom itam di ko ñaanal xaar Bamba fanu gudd wu ànd ak wér, yàlla na Yàlla defal ko ko, defal ko njaboot gi yëpp. Soxna Nogay Ndiaye ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Yéen gaa yi diine jege leen, ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen. Ma fecc tey ay fas-fasam, koo xam ne xam na lii na xam, ku ko xamul ma wax mu xam, xam lu xamul day taxa xam, xam loo ku xam day dolli xam. Te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol dëggali wax, jagali jëf te ku ko wax jariñu fii ak fan jëm. Mësuma leen a waxi neen, mësuma leen a waxi neen, mësuma leen a waxi neen. Te lii ma wax du waxi neen, lii wayu xutbu la du neen.
Ba tey itam boo dellusiwaatee ci wàllu adat nga xool ci Moustapha. Moustapha mooy ku ñu tànn.
Muhammad mooy ku ñu sant, Muntaqa mooy ku ñu tànn aussi, Moustapha mooy ko sell, Istafa, Istafa, Mustafi. Léegi nag booy xool da ngay gis tur bi dafay taxawee fii, dafay taxawee 100, 189 lay taxawee fii, 189, 199, 199 lay taxawee foofu. Moustapha 60 40 mu nekk 180, nga ne sa mu nekk 100, mu nekk 180, 180 nga plus 10 mu nekk 190, plus 9 199, loolu lay taxawee. Mi ngi noonu. Kon lif gu dog gi da nga koy bàyyi tubaarkàlla. Bu fekkee dafa am ci kaw yanar ak Moustapha bi da nga koy bàyyi, bu fekkee amu ci itam kasaalika noonu la. Kon 199 lay taxaw. Su ko defee boo ko tasxiitee 9 rek moo ci daal di des. Nga ñëw ci ba tey itam Muhammad 99 lay taxawee, 99. Nga ñëw ci banturaat, banturaat nga ñëwaat ci. Ok, nga ñëw ci Amina. Amina moom it day nekk 90, 95, 95 lay taxaw foofu. Amina 95 lay taxawee foofu. Dafay am 1, am 40 mu nekk 41, am 5 mu nekk, am 50 mu nekk 40 ak 50 mu nekk 91, nga indi 5 mu nekk 96. Amina 96 lay taxawee moom itam. Boo ko doon tasxiit tey da ngay dese 5 rek, 5 moom ngay dese boo ko tasxiitee ba noppi. Mbokk yi, wàllu calcul ak wàllu lim dafa am solo lool ci wàllu seet. Soo ci juumee benn chiffre rek, benn chiffre rek, sa ceet du génn. Wala kii da nga ko moomale ceet gu moomut, kële nga moomale ko ceet gu moomut. Loolu li koy sabab mooy juum ci chiffre. Nga benn nga manqué si sa chiffre wala nga ëppal chiffre. Loolu kuy seet ku nekk nga di ko bàyyi xel, di ko baamtu, di ko baamtu, di ko toppaat, di ko xool li ngay calculer ndax jub na wala jubut.
Xanaa na meel guñ ma namm sama ñoñit duñu ayib, man ak ñoom duñu layib. Sëriñ bi moo dajale yëpp, beral nu cër bu nu gërëm. Li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am. Li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam. Li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am. Li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam. Li mu ma wan ma di ko gis, moo ma ko wan ma di ko gis. Te ku ko gis ne ku ko gis, ne ku ko xam ne ku ko am. May na ma lool danaa ko wax, may na ma lool duma ko wax, may na ma lool man mu ko wax. Ak ba ko ñooni keefiyam man Samba Dia.
Waaw kay, sëñ Ali Fall, ñu ngi lay siyaar bu baax. Ma nga foofu ci Italie, topp émission bi, di ñu bàyyi xel bu baax a baax, di ko ñaanal, di ñaanal njabootam bu baax. Alburi nekk fële ca Maroc, moom it gëj nañ koo dégg lool. Xam naa képp koo xam ne yaa ngi dégg siyaar bi rek nga xamal ni ko ne ko dëgg gëj nañ ko dégg. Ñu ngi koy siyaar bu baax mook soxna Khadija, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax. Moom moo ñu boole woon ak soxna Khadija moom Alburi, waaye ñoom ñaar ñëpp gëj nañ leen a dégg. Ñu ngi doon yëngutoo woon foofu ci Maroc. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, yàlla na Yàlla defal leen ko, defal ko bépp ab jullit. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Soo ci jaaree rek jombule des na mën a déggante déggante gu leer. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay ñaanal jàmm, yàlla na Yàlla defal la ko, di la siyaare bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Moustapha Fall di siyaare bu baax njaboot gi ak maam Cheikh Ndaw, maam sëñ Cheikhouna Abdou Wadoud, ñu ngi koy ñaanal bu baax njaboot sëñ Cheikh Khady Gueye. 88 628 19 05.
Làmmiñ ñi dal di ko gërëm, ma far jofal man di ko way, di barkeeloo ka di ko roy. Ñi way ba daane ku ko way ak ku wayul ñu ne wedam. Lu ma wax ak lu ma waxul wuute ga fes na nëbbuwul. Tey ba fi tey danaa fesal lu doy xam ci ay wayam. Danaa xamal xamul mu xam, xamal ku xam mu gën.
Waa kay mbokk yi, bu ko defee rek baat bi ñuy wax asabru, asabru am solo lool ci doomu aadama bi, mu war ko bàyyi xel bu baax a baax baax, ndax lépp lu sotti baat boobu rek moo la sottal. Lépp loo xam ne itam dafa naax saay wala dafa nasax, ci baat boobu rek la bàyyi ko. Nit ki nga xam ne mën na ko, mën na muñ, ak ki nga xam ne mënta muñ. Dañuy wax ne asabru inda sadd matil ula, res ju njëkk ja, noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam santaane. Nee na res ju njëkk ja rek ca la lépp di feeñ. Su fekkee muñkat nga, da ngay gaaw dellu ci Yàlla muñ. Su fekkee nag doo muñkat, nee na da ngay gaaw dellu ci seytaane, wala iyaasu billah. Moo tax mu ne asabru inda sadd matil ula.
Te bari waa na nit ki lu muy xañu, lu muy ñàkku, jàpp na ne ñàkk na ko, fekk ñàkku ko, waaye da caa àggugut. Ndax ku nekk am nga étape booy toll. Kenn ku si nekk say mbir dafay dox ndànk-ndànk. Mënoo fexe nag ba mu daw te warta daw, mënoo fexe itam ba mu gaaw te warta gaaw wala yéex. 88 628 19 05, 88 628 81 08 mooy jaarukaay bi. Képp koo xam ne rek jaar nga foofu, Yàlla mën naa dogal. Gis nga ko kon mbokk yi, booy xool sabrul ayub, sabrul ayub nekkoon na sabru bu am doole, sabru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom itam ba mu nekkee ci wàllul ahlul kufaar yi foofu ci Màkkatal Mukarrama, lu nekk daj na ko, lu nekk mas nañ ko génne sax yóbbu ko mu dem ci benn dëkk bu ñuy wax Taïf. Waaye ba mu fa demee ngir ñu dimbale ko, ngir ñu aar ko, ñoom dafa mel ni fala noonu ya gën a.